Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Léegi nag, wa maa yastawi, du xemoo, ëxmaa gumba, wal basiiru ak aji gis. Ki sëlmaxa man tey mag kii gis di, ndax ki sëlmaxa moom gisu dara, fu mu jëm dañ ko faa yóbbu. Ki gis nag moom fu mu jëm moo faa yóbbu boppam. Loolu mooy loxo bi. Waaye lim ci nam mooy wa maa yastawi, xemoo hut, ëxmaa xéeféer, wal basiiru ak jullit. Xéeféer dafa gumba, gisut alquran, gisut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gisut kawteef yi. Basiir mooy jullit bi. Jullit bi moom gumba wut, dafa gis. Gis na alquran ci xolam, seede si Yàlla, seede si Seydina Muhammad. Ñaar ñi duñ xam mukk. Loolu la si bëgg wax. Wala si ne gaa ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ Yàlla, waamiloo, ñuy jëf, saalihaati, jëf yu baax yi. Kon gëm li koy matal mooy jëf, waaye gëm kese doyut. Loolu lañ wax. Waaye jëf kese yi doyut, foog jëf ji xegg ci sellal. Moo tax mu ne wallazina, ak gaa ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, waamiloo, ñuy jëf, saalihaati, jëf yu baax. Ñooñ de wala musii'u, déet ñuy xem ak ñi nga xam ne dañuy ñaawal. Ñiy def lu ñaaw ak ñiy def lu baax duñ xem de, duñ xem mukk. Kon xalilan, lu néew maa lool, yatazakkaroona, lañuy waaru ñoom xéeféer yi. Ñiy def lu rafet ak ñiy def lu ñaaw, waay waay bokkuñ. Ñiy wax lu rafet it ak ñiy wax lu ñaaw bokkuñ. Léegi nag, inna saata, naka bis penc, la aatiyatun, aji dikki la. Bis la boo xam ne ñëpp fàtte nañ ko, ndax kenn préparé ko. Te bis la boo xam ne Yàlla nee na dana dikki de, force mu ñëw. Yàlla baamu na ko ci alquran, ci ay place, ay place yoo xam ne place yu wuute la. Waaye nit ñi ñoom heure bu ñu xëyee rek gën a fàtte yowmal xiyaam. Seen xel ci li muy ne mooy àdduna kese. Ba bu set ngay topp dara ci àdduna loo xam ne doo ko mos a jot. Ci ngay ne fàtte Yàlla, fàtte jaamu Yàlla, fàtte wéetal Yàlla, ba xëy rek na kërës ñu yóbbu suli. Loolu garaaw na de. Yowmal xiyaam dañ ko war a fàttaliku, dañ ko war a préparer. Niñ koy préparer nag mooy jaamu Yàlla ak wax lu baax. Loolu la ñuy préparer yowmal xiyaam. Dana dikk de. Ba tax mu ne inna saata, naka bis penc, la aatiyatun, aji dikki la, laa rayba, déet sikki sàkk, fiihaa, di nekk ci dikk ak yowmal xiyaam. Dana ñëw de. Walakin, waaye aksara naas, li ëpp si nit ñi, laa yu'minuuna, gëmu yowmal xiyaam de. Da nga gis koo xam ne dana ne man jullit laa, waaye taxul mu gëm yowmal xiyaam de, gëmul ko de. Boo toogee ba sa kanam rek, dangay dégg mu ne ah, ay wax la rek. Loolu nu mën a nekkee? Nit nan lay dee bañ sul ko, yax yi funax, tasaaroo, yàpp wi dem, lépp di suuf, muy dekkaat? Ah, loolu ay wax la rek. Du ay wax nag, ndax yow am na jamono boo xam ne neexoo fi woon, toog ba sa kanam ne fi. Kon boo fi jógee, Yàlla na da nga fi ne yeneen jamono da nga nekkaat, war nga ko mën a gëm. Moo tax mu ne walakin aksar naas, li ëpp si nit ñi, laa yu'minuuna, gëmuñ ko. Léegi nag ñi ñuy xooyee jullit, ndax si jamono jii ñi ñuy xooyee jullit ñoom ñoo gën a ñàkk gëm yowmal qiyaam. Ndax yowmal qiyaama di képp koo xam ne gëm nga ko, dana am noo comportoo, dana am loo xam ne doo ko wax, dana am loo xam ne doo ko jëf. Mais nit ñi gëmatuñ ko léegi, yëpp wax lañ ko def, te Yàlla du wut kuy wax rek. Walakin aksar naas laa yuminuun. Wa qaala, wax na, rabbukum, seen borom. Yàlla ne addoxoon nii, na ngeen ma ñaan, astajib, ma sàkkoo nangu, lëkkum, ñeexal leen. Xoolal, sàkkoo nangu la wax de. Lii moo tax ngay ñaan dara, Yàlla yéex la ko jox. Nga mel ni yàlla fa la déggut. Yàlla astajib la wax, ma sàkkoo huyu. Su fekkee yoon def ne ud'uuni, na ngeen ma ñaan, ajib lëkkum. Kon boo téye sa kurus rek, boo jàngee dog bi rek, li nga bëgg yàlla jox la ko. Waaye astajib la wax, ma sàkkoo wuyu. Moo tax léeg-léeg nga ñaan dara mu xam ab diir nga soog see jot. Booy ku yàkkamti nag moom ba bu seen nga indi ñaan gu bees. Waaw. Moo tax mu ne wa qaala, wax na rabbukum seen borom, adooni na ngeen ma ñaan, astajib ma sàkkoo nangu lëkkum ñexeel leen. Yàlla nee na képp koo xam ne da ngay ñaan, ñaan ma man yàlla. Man yàlla kat may mujjib, may huyu. Waaye kurut man nekkoo mujjib. Ina la si na naka gaañee xam ne yastakbiroona dañoo sàkkoo rëy rëylu ane ibaadati yi wëlis ñu may ñaan. Ñooñ sa yadxuluuna dañuy dugg jahannama safara daaxiriina mbir moom ñuy way torox. Ndeke too kon ñaan jaamu yàlla la. Ndax wax na inna lazina yastakbiroona an ibadati yi. Kon ñaan jaamu yàlla. Ndax ñaan mooy dëgg dëgg jaamu yàlla. Ndax jamono bi nga koy def wéetal nga yàlla. Ndax wane nga ne yàlla kese moo fi ne, wane nga ne yàlla kese yi mooy joxe. Kon ñaan jaamu yàlla. Loolu jeex. Allahu yàlla alla si mooy borom ba nga xam ne jaala moo def la kum ñeel leen lay la guddi gi. Yàlla moo leen defal guddi. Lu tax? Li taskunoo ngir ngeen noppalu fii ci guddi ga. Guddi moom yàlla daf koo defal doomu aadama yi pour ñu toog ci repos. Moo tax guddi waroo dem fen, da nga war a toog repos. Waaw. Boo xëyee mën a defi li ngay defi. Waaye boo nee ci guddi gi di dox, boo xëyee li nga bëgg a def doo ko mën a defi. Wan nahaara moo def bëccëg bi mubsiratan muy aji leer, mu leer nañ. Boo xëyee nag dem liggéey. Ku si ne bu xëyee xam fi mu jëm. Loolu ku ko def mooy yàlla. Loolu rek dafa doy ci xéwal. Defal la guddi gi nga si toog di noppalu, da si toog di dallu. Bu guddi gi jeexee mu defal la bëccëg, soxla boo bëgg doxi dem doxi ko. Waaw, loolu sant yàlla de. Inna laa naka yàlla la suu fadlin borom a ngëneel la ala naas si doomu aadama yi. Lim leen jox si ngëneel kenn xamul nu xem. Waaye walaakin waaye aksara naas li ëpp ci nit ñi laa yaskuroona du ñu sant de. Nan la ñuy def? Toog da jàmbat. Waaw, ndax kàttan ak jàmbat boo ko xamee rek da nga war a sant yàlla. Kàttan gi sax boo ko xamee da nga war a sant yàlla, waxuma la ak leneen. Ah, am na koo xam ne talu ko. Kon yàlla dañ koy sant. Jullit da koy sant. Waaye du ne fa ngay toog da jàmbat. Ah, ki ngay jàmbatal mënu la dara. Zalikum ku def yii. Wax naa la su fekkee daf ne zalika benn masala la. Su fekkee daf ne zalikum masala yu bari la. Ki def yii yëpp, Allahu mooy yàlla. Rabbukum mooy seen borom. Amul kenn ku ne seen borom ku dul yàlla. Firawna du yàlla de. Yàlla xaaliqu mooy aji bindi kulla shay'in, lépp lu mën a doon. Lépp loo xam ne say u la rek, yàlla moo ko bindi. Xam ñoo xam ne koñ dañ ne yàlla moo bindi boppam ndax yàlla say u la. Déedéet, yàlla bindi boppam. Laa ilaa amul benn buur booy jaamu, njëriñ nga nekk sa, ñàkk koo jaamu lor nekk sa, illaa huwa ndara yàlla. Léegi nag fa annaa tuufakuun, naka ngeen mën a wëlbatikoo bàyyi yàlla di jaamu xërëm? Fa annaa tuufakuun, naka ngeen mën a wëlbatikoo di jaamu xërëm bàyyi yàlla? Waru leen koy def.
Kazalika niki ñii wëlbatikoo yoo fokku lay wëlbatikoo alla si ne gaa ñi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ bi ayaatillaahi ci kaawteefi yàlla yi yajhadoona di ko weddi. Ñi weddi kaawteefi yàlla yi it nii la ñuy wëlbatikoo di jaamu leneen lu dul yàlla, waaye jaamu moom yàlla rek lañ ko war a def. Loolu jeex. Allahu yàlla allasi mooy borom ba nga xam ne jaala moo def lëkkum ñeel leen arda suuf si xaraaran, suuf si nekk saxukaay. Yaa ngi ci kaw suuf di dox ci kaw suuf, suuf si màbbut. Nga tabax ci kaw suuf, suuf si màbbut. Nga dëkk ci kaw suuf, suuf si màbbut. Loolu ku leen ko defal mooy yàlla. Te suuf li fi ne si mbindeef bari na de. Yàllaa ko téye nag. Wasama yàlla moo def asamaan binaa an muy tabax tiim leen. Nga xam ne asamaan si du mos a daanu ci kaw mbindeef yi ne suuf. Kan moo ko téye? Yàlla. Waaw, kii jar nay sant yàlla. Wasawwarakum moo leen melal yéen doomu aadama yi. Fa ahsana mu rafetal zawarakum seen melo. Xoolal nit ni mu rafetee, bu taxawee loxo yi benn du ëpp sa morom, tànk yi benn du ëpp sa morom, cër yi rafet lool, taxawaay bi rafet lool. Li war a am si jëmm ji yëpp am si jëmm ji. Loolu ku ko def? Yàlla. Waaw, mënoon na leen a bindee beneen xanam di. Waaw, te du ngeen ci man dara. Waaye nag rafetal na seen melo. Wa razaqakum moo leen wasagal moom yàlla. Mina tayyibaati si way tey, mooy yi nga xam ne dafa dagan. Lu mel ni xar, bëy, gëlëm, nag ak yeneen di dagan yépp, yàlla moo leen ko wasagal. Zalikum ku def yii, Allahu mooy yàlla, rabbukum ki nga xam ne mooy seen borom. Boo xoolee fii nii heure bu ne daa indi ñaari tawhid, mooy uluhiyya ak rububiyya. Bu ne Allahu rek kooku mooy tawhidu uluhiyya, bu ne rabbukum mooy tawhidu rububiyya. Ñaari tawhid yooyu nag moom laay jullit bi am soo ko nekk jullit carrément. Nangu ne yàlla mooy sa borom, waaye it nga nangu koy jaamu. Moo tax mu ne Allahu yàlla rabbukum mooy seen borom. Fa tabaarak màgg na laaw yàlla rabbul alamin, yàlla mi nga xam ne mooy biram mbindeef yépp. Yàlla jooj yàlla ju màgg màgg la. Wa moom yàlla alxayyu mooy aji dund ji, mooy aji dund ji di dundale. Laa ilaaha amul benn buur booy jaamu njëriñ ne sa, ñàkk koo jaamu lor ne sa, illaa huwa kurun moom. Fa daxoo na ngeen jaamu yàlla. Jaamu yàlla bëri na ay façon, moo xam julli ga la, moo xam xoor ga la, moo xam asaka ja la, moo xam aj màkk ja la, yëpp jaamu yàlla. Na ngeen jaamu yàlla muxlisiina ngeen di way sellal ak diina jaamu ga lëxoo ñeel ko. Yàlla nee na na ngeen ko jaamu te ni ngeen koy jaamoo na ngeen ko sellal. Kon jaamu mu ngi tënku ci ixlaas. Mais bépp jaamu boo xam ne ixlaas newul sax, jaamu boobu coono rek la. Alhamdu cant daal lillaahi ñeel na yàlla de, yàlla mi nga xam ne rabbil alamin mooy borom mbindeef yi. Yàlla moom cant ñeel na ko. Mu mel ni lu ñu doon tafsir foofu la yem. Ñuy gërëm ñu koy seetaan ci site bii di TV Khalifa Basir ak ñi koy seetaan ci TV Khalifa Muntaxa. Ñu ngi gërëm waa Firgi ku mel ni Omar Ndaw ak Mbay Ndaw ak Malick Ndaw ak Ibu Ndaw ak Pap Diané ak Alaaji Diané, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di gërëm seeni soxna, di gërëm soxna Jóob Di soxna si imam ba muy Sidi Mank. Kon ñu ngi gërëm waa Firgi yëpp, di leen ñaanal Yàlla may leen fan wu gudd gudd ak wasagu yaatu. Fan yi rek lañ fa dem, ñu defal ñu teraanga yu rëy a rëy. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen ziar, di gërëm ñi toog ci saal bi di ko déglu, di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di gërëm ñu koy déglu ci rajo bi di Daaru FM, di ñaanal waa rajo bi jàmm ak tawfiix ak doole. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.